Suis obligé ma retardal sama caméra yi pour defar benn vidéo, parce que bon, Sénégal ñun suñu presse bi amuñu matière quoi. C'est-à-dire président day def entretien, au lieu ñu wax li ci jariñ réew, mais kenn ku ne day xool lu muy saltel. Gis naa nag ay kañat, ay mbóot ak ay unk ak ay yoo, ay nu mu tudd, ay matt ak ay fen yëpp di génn. Dof bu mel ni Karim Xrum Xax, gis naa ko moom muy sosal président, day wax bay sos Karim maanaam.
Naby Vision.
Karim moom jaratul muy julli, parce que Karim léegi day sos di fen di teg. Karim day sos di fen di teg. Président dane Macky Sall malgré tout ça jox na ko avion beeg gunge ko xol bu sedd guy, nekk mu muy dem umra, mu ne ko ñaanal ñu. Léegi Karim mu ngi ciy salte, même du Diomaye dane malgré Macky yi muy def ci suuf, Cuba yi muy dóor, xam mu ngi koy yëg, mais Karim nee ne maanaam président dane bu demee ba ancien président di ko galgal. Maanaam Karim xel mi moo fi newul. Karim, yéen ñiy déglu Karim, Karim dafa nekk mode avion, bopp bi baaxul. Karim boppam su ndaw soosu baaxul, boppu margu Yàlla yor. Gis ngeen boppam su ndaw soosu. Karim xuuru xar, bopp su ndaw la yor, benn testicule xar la bopp bi du ndural, benn testicule, benn xuur matul sax ñaari xuuru xar, benn xuuru xar bi lay tollool bopp bi. Bopp bi baaxul, parce que déjà Karim mu ngi saltel di jaxase naan bu demee ba Diomaye ancien président maanaam di ko empêché. Diomaye daan na la man ancien président daf ma empêché, dane malgré coup bas yi Macky du dóor, mu xam ne Macky bàyyiwul. C'est-à-dire Macky il n'est pas élégant, Macky corse la. Karim booy wax waxalal Yàlla, yow amoo Karim, yow boo demee ba diine ji amatoo koo ci yaakaar, diine islam ji yow amatoo koo yaakaar, yow Karim Xrum Xax, ku dul Barthélémy Dias ci diine ji. Maanaam Barthélémy Dias, Barth nga xam ni sa waay amul équilibre, Barth amul équilibre. Déjà mairie Dakar, Karim la nga doon yaakaar, Barth il n'est plus le maire. La nga doon jéem a teg di jéem a, yow Karim musoo ànd ak ku tegu, yow doo ànd ak ku am équilibre. Karim yow moo tax Yàlla suturaal nañu ñun ci Ousmane Sonko ji ba am na ñoo xam ne maanaam oto bi da leen teel a sànni balaa ñuy yegg à destination, parce que yow Karim wéradi mu ngi weesu ci wéradi ak ndof, mooy yow dem ba jonkan ci kanamu sëñ Muntaxa, fekk Touba yëpp inondé, amoo loo koy wax lu dul di ko ñaan xaalis pour sa caution. Mooy war a ni yow wéroo. Maanaam sénégalais yi war nañoo xam ñi lay tendre micro mooy ñooy war a xam ne yow wéroo, yow wéroo, parce que wéradi weesuwul nga dem ba Touba fekk sëñ Muntaxa am lu ko doy sumba bàcc, mooy sëñ Muntaxa askan wa mu ji ba mu nekk Touba, njabootam gi yépp di taa di inondé. Maanaam nga dem fekk sëñ Muntaxa amoo looy def lu joxoo ko addi, joxoo dara, di sàkku ci moom ak ñaanu xaaj pour par exemple dem nga ba ne yow ñun sénégalais dinañ rëccu lu tax defuñu la député, mooy sa ndof. Gis naa nag Encore une fois gis naa ay Badara Gadiaga di saltel.
Naby Vision.
Gis nga Badara Gadiaga, yow boo mënoon dara xam nga looy def da ngay am BFEM, parce que déjà Sénégal il faut ñu xàmmee kiy falsifier ay diplôme, parce que Badara Gadiaga maanaam lépp lu mu leen wax ci jàpp leen false la, parce que Badara Gadiaga day jaay ni moom am na fit, day jaay ni mën naa saltel ci logique gu saltel moom. Gis nga maa ngi leen di wax dara, TFM ak groupe Futurs Médias IGFM, xeex bi ñuy xeex ak moom nañ leen jël benn étape, maanaam Badara Gadiaga ak Bouba Ndour ku mu mënti doon bokk Bamba Kassé peut-être génn na si seen pix dina ñëw jël si place am jàkkaarloo. Léegi nag ñooñu la. Léegi ñooñu bis bu ñu saagatee Diomaye, saaga Ousmane Sonko wala wax na ko sul du noonu, patriote yi nag na fi gars yi bàyyi ñooñu yépp dem saaga Youssou Ndour. Youssou Ndour la gars yi war di saaga, parce que bu ñu waxee naka sudul noonu ci Diomaye ak Sonko, nañ wax naka sudul noonu Youssou Ndour. Ñoom lu ñu dóor rek na gars yi dóor lu ko raw ci Youssou Ndour, te Youssou Ndour ku neex a dóor la. Gis nga bu ñu bàyyee bu ñuy dóor ci Youssou Ndour day dal, parce que gis nga l'autre fois bi Badara Gadiaga waxee bi gars yi bi Cheikh Bara génne dóor ci Youssou Ndour, gis nga Bouba Ndour ils ont fait une heure de temps pour répondre. Bouba Ndour malal taal Badara Gadiaga. Donc léegi système bi xam nañ ko, fi ñuy dóor xam nañ ko. Gars yi na gars yi bu dóoree ci Ousmane Sonko ak Diomaye, na gars yi dóor ci Youssou Ndour. Léegi nag œil pour œil la, dent pour dent, œil pour œil, dent pour dent. Bon, dans tout ça ñu waxaat ci discours Diomaye bi. Maa ngi waxoon ne par exemple li gën a rafet ci discours Diomaye mooy baas ba baasu autorité ba ci 4 avril bi kenn gisu fa tubaab, maanaam France dégagé na bu yàgg. Fra peut-être étape par étape la, kenn gisu fa tubaab. Encore une fois, deuxième chose.
Bi ñuy noté mooy Avant indépendance, maanaam pour légaliser indépendance, boulevard général de Gaulle bi moom lañ inauguré, tuddee ko Mamadou Dia, le président Mamadou Dia.
Naby Vision.
Donc boulevard boobu mu ngi tudd boulevard Kër Maodo. Léegi Kër Maodo, Mamadou Dia mooy Maodo, le grand Maodo. Waaw, boulevard bi day tudd boulevard Kër Maodo. Ensuite léegi nag armée française bu quitté, on va essayer encore une fois, bon, ñu faire quitter franc CFA bi probablement, étape par étape. Léegi nag ci suñu gémmiñ yii, peut-être comme ni ñuy defee nii anglais bi di ko dugal ci école yi ak li ko ni ko Ousmane Sonko proposé, ñuy dugal anglais bi, au fur et à mesure on va quitter la France, parce que France depuis des années amulul Sénégal njëriñ. France amul kenn benn pays bu France développé amaluñu njëriñ. Léegi nag il faudra ñun ñuy suivre gars yi de près, comme li may wax, il faut ñu leen di suivre. Gars yi dañu naan bu ngeen suivre kii, mais bon, ay TFM ak yi jarul ñu leen di suivre en live, jarul ñu leen di xool pour di leen may ay vues. Na leen gars yi boycotté. Léegi nag ñun dañ leen di déglu, di leen dégg, di leen yurlu, di xam dañuy wax. C'est eux contre nous. Parce que ñoom ba ñu dalee nekk fi ba léegi mënuñu ci Diomaye ak Sonko lu doy ni tarfatal ay ni yaa xayti. Yéen xam nga seen intelligence ci fu mu ne, intelligence wu gars yi ci fu mu ne, intelligence ku jubul, maanaam seen intelligence ay Badara Gadiaga ak yooyu, loolu neex na ma torop ci yéen. Seen intelligence groupe yooyu, maanaam gars yi sàcc woon ba pare, xam nga sàcc du am fit. Bu ñu sàccee ba pare, yéen ngeen jaay leen rëy làmmiñ. Léegi nag seen rëy làmmiñ googu ngeen di indi, rëy làmmiñ googu moo dul valable ak ñi fi ne, parce que ñii dañoo jug.
Naby Vision.
Ñii dañoo jug, ñii soxloo ñu presse bu leen di waxal, soxloo ñu ku leen di waxal, ñii mën nañoo waxal seen bopp. Loolu nag mooy déranger RFM. Bouba Ndour boo seetloo ci waxam yépp day wax directeur yeeg PCA ak yooyu, gars yi nañ toog seen i bureau. Léegi li ñu bëgg mooy gars yi toog seen i bureau noppi, parce que xam nañ ni Pastef ay gars yu mën a wax fa ne te dañuy wax dëgg. Léegi nag bu gars yi toogee, ñoom ñuy wax, Bouba Ndour moom na toog derrière machine yi, bu boobaa mu tëj gémmiñam. Léegi nag gars yi, il faudra gars yi nañ gën a génn, gën a wax, gën a wax ak askan wi. D'ailleurs li koy firnde mooy d'ailleurs gouvernement bi daanaka sax porte-parole gouvernement pratiquement moom sax communication da seen bopp, ça laisse à désirer. Mais gis nga Diomaye mooy wax, Diomaye himself, Sonko himself, le 10 dox nañ leen rendez-vous, le 10, le 10 ponkal maa ngi ñëw, ponkal maa ngi ñëw fii ba le 10 avril, le 10 avril, bientôt le 10 avril Sonko dina ñëwaat assemblée. Yéen lépp dina leer te xoolal détail par détail. Sonko va venir vous massacrer à nouveau. Fii ñun la contre yéen. Sa waay wax communication bi, c'est-à-dire c'est la guerre du com, du com. Ñun nag on met dañuy maintien gap bi. Sonko day ñëwaat wax ak askan wi. Léegi nag entre Sonko, Diomaye et askan wi amul intermédiaire benn presse dañuy wax. Te yéen déjà gars yi ñoo leen, gars yi leen gën a ay fuuf. Gars yaa ngi ci TikTok bi, gars yi fii nag kenn ku ne na taal téléphone, kenn ku ne patron de presse nga, kenn ku ne leader nga, kenn ku ne leader nga fa nga ne. Donc à vous, à tout le monde le micro. Kenn ku am ay idée waxal say idée. Bu gars yi saagul jarul kenn, bu kenn di saag, bu kenn tooñ. Mais nag bu kenn tooñ, mais ku la tooñ fayu.
Naby Vision.
Waa ji ku yee leen dóor rek delloo. Xeex nag aussi des fois mbalit la. Boo dóoree bul xam luy ñëw. Waaw, xamal li ngay tiir rek, mais bul xam lu ñu lay delloo. Yaa ngi def.